Bari pexeek tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Axiru Zaman, dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Axiru Zaman. Di nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkelaat ci weeru tedd wu màgg wi nu nekk, di weeru sang sang yi, yaakaaru jaam ñi tey ak ëllëg, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla mu fayal nu ko. Waaw, noo ngi ñaan Yàlla mu fayal nu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi ñaan Yàlla mu fayal nu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngën ji lu muy fayee yonent bu rafetal jëmee ci aw xeetam. Yàlla ñu Yàlla fayal yonent Yàlla Muhammad ngën ji lu muy fayee yonent bu rafetal jëmee ci aw xeetam. Yàlla ñu Yàlla yokkal sunu cofeel ci moom. Yàlla nu yonent bi nangul sunu njabootu ci moom. Yàlla na ko yonent bi nangul. Yàlla ñu Yàlla boole ci dëggi dëggi xeetam, dëggi dëggi soppeem, dëggi dëggi njabootam moom sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Waaw, weeru mbégte la, weeru kontaante la, weeru ndokkelante la, weeru beesalaat sunu jaayanteeg moom la sallallahu alayhi wa sallam, beesalaat sunu aju ci moom, sunu bootu ci moom, di ko bëgg rek moom sallallahu alayhi wa sallam, di ko bëgg rek, waaw, di ko safoo rek moom sallallahu alayhi wa sallam, di aju ci moom, di bootu ci moom rek, waaw, di nangu ne moo nu gën gën ku nu am ak lu nu am moom sallallahu alayhi wa sallam, di safu lool ak di safoo, di tiitaroo ne mooy sunu yenant. Ñu nangul ko nag, waaw, nangul ko nangu gu wér, bég kontaan lool ci def gi ko Yàlla def mu nekk sunu yenant moom sallallahu alayhi wa sallam. Aha, yenant ya weesu woon ak seeni xeet, ku nekk sa cër ca ñooña, waaye ñun sunu cër mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jazallahu anna nabiyana wa sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mawlana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ma huwa ahluhu. Yàlla ñu ko Yàlla fayal lu yell, lu yell ci moom, fay gu yell ci moom, moom sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na nu ko Yàlla fayal insha allahu taala. Mbokk yi, tey incha allah dañuy ñëw ci ñamale gi, dugg ci waxtaan wi. Waxtaan wi benn ndénkaane lu maam Cheikh Al Hadj Malick dénkoon mbokkam male di bàyyi taxam, di góor gi Moor Xujja Si. Ndénkaane loolu incha allahu taala mooy doon sunu waxtaan ci axiru zaman bi. Waaw, doomi bàyyi taxam, doomi bàyyi taxam di maam Moor Xujja Si bu mbir kilaan, ndénkaane lu ko Cheikh Al Hadj Malick dénkoon, te ndénkaane la ñun ñëpp ñu mën cee bokk jëriñu, ndax lam ko ca dénk ndénkaane yi sunu borom la ak yu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jaam bi, nu muy def ba jubóog Yàlla, waaye ni muy def ba jubóog moromam yi muy dundandool ci kaw suuf. Ndénkaane lu am solo, lu am solo. Muhammadun yabna ammi Ahmad al alamu xudil wasiyata zi fi dimniha alxikamu usika taqwa wa taqwa Allahi afdalu ma yarumuhu inda rabbi man lahu alqidamu fattaqi in rumta ilman aw turidu najatan aw turidu karamatin fataxtanimu. Loolu mooy njëlbenu qasida bi, ndénkaane yi nga xam ne dénk na ko ci. Nii lañ baaxoo di ko defee at mu ne bu gàmm gi di jublu si, ñu jël lenn ci mbindum maam Seex Seydil Xaaji Malik nafar ko ngir mu doon bind ci nun ñëpp buñ mën a jëriñoo incha allah. Waaye laataa ñuy ñëw ci waxtaan wi, dañuy ubbee rek ñamali. Ñamali gi Fàttaliwaat ñiy gàmmu ji, mu yóbbaale màggal gi ñu bàyyeekoo, ñi ci bàyyeekoo, mu nekk fàttali bu jëm déwén xëy na ci ñoom, waaye rawatina nag gàmmu gi ñu jublu si ak fu waay mën a gàmmoo ji, rawatina nag dëkk bi nga xam ne fu ñu tuddee gàmmu xel yépp dem fa, di dëkku maam Cheikh El Hadj Malick bale di Tiwaawan. Ci phénomène yi ñu gis mu tàmbale am, ñuy fàttali, di ñaaxe, di dénoncer ñàkk dëppoog ndigalu Yàlla ak yu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yii wuykat yi tàmbali def ko mu nekk xewit. Mooy maam Cheikh Al Hadj Malick ba muy woote ne kaay leen ñu màggal gane àdduna ak Yonent bi, dana idaa lam yakun naxwal xaraami adulu, kaay leen ñu màggal ko, waaye bu ci lu xaraam naree tàbbi ñu ba ko. Léegi nag gis nañ lu xaraam a ngi tàbbi si, donte nag lay xew ca màggal ya ca yenn dal ya, site internet yi di ko tasaare, lay xew ci Tiwaawan ci yenn dal ya, mën nga ne sax benn dal rek la siiwagum Tiwaawan, benn dal kenn koo xam ne Tiwaawan moo siiwee dalam yu doyadi yii di fa xew, ñu koy fésal àdduna bi di ko gis. Lu néew la, lu néew la ca biir yu rafet yu bari yee xew ca dal ya. Dal yay am màggal, dal yay am gàmmu, yi ca ëpp boo demee lan nga fay fekk la dëppoog la tax ñu woote bis ba, ci njàng alquranul karim, ci jàng alquran, ci julli waxtu. Bu dee gàmmu ga ñooy lal malaani di wasifa, ña ngay wasifa, dog ya ña ngi koy joxe, ña ngay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ña ngay jàng alquranul karim. Bu guddi ga jotee ñu màggal ko ci waxtaane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fàttali siiraam. Looloo ëpp te looloo mos di am. Waaye nag ñii gàmm ak ñii raas dem bokkuñu, ni ko wolof yi di waxee, raaskatu déem yi nag seen raxas dafay bëgg a fuq ndab. Ba tax na damay teg ñetti élément. Benn bi, Sëriñ Habib Sy mu maam Cheikh Al Hadj Malick moo ko wax. Moor nga tegal ñu ko ñu déglu ko, ñëwaat ci beneen élément bi incha allah. Kii ngeen dégg.
Yàlla bàyyi waxuma ci it ngeen gën maa fonk, ndax Seydi Hadj Malick dafa ko woon naasu xayrun liman hamal ilaah, nit ki tënk lañ ci ku wétewoo jëm ci Yàlla, man nag ci Yàlla laa jëm, kontewu ma leen. Bu dul woon ci Sëñ Abdou Aziz mii ak bu ko neex bu xolam dal, du ma fi gàmmoo, damay dem sama yoon, ndax kër yi kër amul benn njëriñ. Jigéen ñu dajaloo boo seen jëkkër amuñuy jëkkër, ànd ak góor dali sa ko ngir leen tagg te tagg jëmul fenn. Xaalis bi la mën joxe nga wax ca wax nga pour mu leew rek, waaye du dëgg. Ala azimu layla alwiladati xisbatan, xisbatan la Alaaji Maalik wax, ala azimu layla alwiladati mu ngi jublu xisbatan, waaye kat ida lam yakun naxwa alxaraam ijtimaai rijaali maa nisaa fi buqatin waxida, dañ la góor jigéen ci benn pàkk xaraam na ittifaqan. Gàmmu gi neexatul, tegatul ci sunna, tegatul ci sunna, kenn waxu leen ko. Alaaji Abdu defe na ne wax na leen lu nekk, mënu ko, déggu leen ko, man nag danaa leen ko wax, bu ngeen ko jëfandikoo fa lillahi alhamdu, bu ngeen ko jëfandikul fa lillahi alhamdu. War naa leen de exemple ci Alaaji Maalik ci mbaax. Aw ma daayira ci yéen, kenn déggu tee daayira Alaaji Habib, aw ma tool bind ko dem mu xadam na ko damay ngénte wala ñëwal ci sama gan, lépp lu ma def sama poste bi laa koy jëlee ci barke Alaaji Maalik. Kon nag lu ma leen wax da ngeen ko war a dégg, doo naa leen exemple ci Alaaji Maalik, lépp lu yëngatu ci moom, man yëngatu ma fenn, sama kurus bii.
Doomu maam Cheikh Seydil Hadji Malick la radiyallahu taala anhu, di caatam, di Sëriñ Habib Sy, di rakku maam Cheikhul Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh. Phénomène yu mel nii la teeloon a gis, mu tàmbali woon di raam, mu ko doon reeteet. Ci biir wax ji dégg nga mu ne jigéen ñu dajaloo, doo seen jëkkër, amuñ jëkkër, nga leen di tagg, xaalis buñ lay jox, xaalis buñ la ca joxit wax nga ngir mu lew rek. Jigéen ñu dajaloo boobu mi ngi dénoncé phénomène wu gàmmu, dajale ay jigéen di leen tagg, Di leen tagg mooy gis nga la tax ñuy wax gàmmu meluñ ñi ci seen comportement, ci col ak yu ni mel, ñu lay jox xaalis nga leen di tagg. Nee na yaa ngi leen di tagg rek ngir bëgg xaalis ba lew. Ngeen baal ñu ci son buy dugg ci suuf, mais son bu baax la, aayul. Xale yi daara ji la, moor fan yi studio bi tabarakallah. Waaye lii dugg neex nañu, alquranul karim la ci daara ji tabarakallah. Sëriñ bi ne gàmmu gi neexatut, tegootul ci sunna. Laa ilaha illallah, neexatut, tegootul ci sunna. Ñoom lu ñuy tuddee neex mooy baax, bokkul ak ñun li ñuy tuddee neex. Xam nga bu lekk ga baree, naan nga bari, sañ-saye ñuy ku nekk di wanewu, dañ naan gàmmu gi neex na. Waaye ñoom neex ci ñoom mooy baax. Bu dee neex ñun niñ koy tuddee, kon gàmmu gaa ngi neex, gàmmu gaa ngi neex, waaye ndax mi ngi baax? Phénomène yi di xew ci yenn kër milliardaires yi, yu ci bari pauvre yi defuñ ko de, ñu ñàkk. Yenn millionnaires yi ak yenn milliardaires yi ñoo bëgg a fontoo nit ñi ci seen dal yi, di gàkkal liggéeyu mag ñi. Waaw, léegi milliard dafa mel ne da lay jural immunité parlementaire. La député ba di am, ñu tuddee ko immunité parlementaire. Daa mel ne léegi gars yi seen milliards yi da leen di may immunité milliardaire. Ba tax na léegi boo amee tuut amas weccet, tax na nga yaakaar na yow yaa mën a rey gaynde ga, te melentaan sax reyoo ko. Fuuy rek moo leen jàpp, fuuy rek. Lii di xew ci dalu borom dërëm yii, te ñoo gën a tuuti la nag, buy Tuubaak buy Tiwaawan, ña cay wanewu, wallahi ñu leen ëppale junni yoon ñoo nekk Tuubaak Tiwaawan di def lu dul jeex ci nit ñi, te caméra duñ leen ko dëpp ñuy wanewu. Waaye ñooñu la ñuy def Yàlla moo tax. Mais ki nga xam ne li muy def ngir puukarew, te yii di xew ci seen dal yi, Yàlla taxul, Yonent bi taxul, Seydil Xaaji Malik taxul, Sëriñ Tuubaa taxul, bu dee ca màggal ga tiitaru rek ak wanewu kese. Waaye bu dee Tiwaawan gii nga xam ne moom laa gën a xam, gën ko maîtriser, dal ba nga xam ne moom la ñëpp di mbambu, yu ñaaw di fa xew, yu tegoowul ak sunna, yu tegoowul ci sunna di fa xew, am na dal yu dul jeex yu ñu ko ëppale xaalis 100 000 yoon, te seen dal ya boo demee ña nga tënk ko ca la tax Cheikh Al Hadj Malick woote gàmm, ña ngi ca tënk. Waaye Sëriñ Habib ne neexatut, gàmmu gi tegootul ci sunna. Alaaji Abdu defe na ne wax na leen lu ne, manu ko, déggu leen ko. Man nag dinaa leen ko wax, bu ngeen ko jëfandikoo fa lillaahi alhamdu. Dem ba yegg ci ne awma daayira ci yéen, awma tool, bindaguma benn muxaddam di ko ne ko damay ngénte. Lépp lu may def ci sama poos bi laa koy jëlee ci barke Seydil Hadj Malick. Lu ma leen wax kon da ngeen ko war a dégg. Waaw, maanaam moom mi ngi jël responsabilité am di teel a dénoncer yu bon yooyu. Wane na yéen ñi nga xam ne yéenay def lu mel nii, yaakaaruma ci yéen benn dërëm. Ndax ñenn ñi li tax ñu fuuy mooy bu gàmmu jotee ñu jaakaar ne dañuy jënd ay nag, jëndi gëléem, jox nit ñi, defi ay enveloppe. Tax na gannaaw buñ defee lu mel noonu, yaakaar nañ ne war nañoo mën a def lu leen neex te kenn du wax. Sëriñ Habib nag lu mel nii la teeloon a dégager responsabilité am, teeloon a jël ay responsabilité am, ne kaccat ma ca. Yéen taalibe yi, aw ma daayira bu ma yaakaar ngeen ma ciy ñëw di ma dajaleel hadiya, aw ma tool yu ngeen may bayal. Amaguma tamit benn tudd bind kenn ngénte wala ngénte, amaguma benn muqaddam bu ma bind di ko yëgal sama ngénte, amagul. Lu may def maa ngi koy génnee ci sama poste bi ci barke Seydil Hadj Malick. Léegi nag loolu tax na su ma leen waree wax dëgg dama leen koy wax, te da ngeen ko war a dégg. Lii benn élément la, ñu jàll ci deuxième élément bi.
Sayatinul insi.
Ne sayatinul insi.
Mbubboo gàmmu gi.
Ne ñooñu dañu mbubboo gàmmu gi.
Indi butéeli sàngara yi.
Indi butéeli sàngara yi.
Di dange.
Di dange.
Te dañuy wax ne ñu ngi gàmmu ji.
Te kat dañuy wax ne kat dañuy gàmmu ji.
Fexe ba mandiloo nit ñi.
Fexe ba mandiloo nit ñi.
Ñu fàtte guddi gi.
Ñu fàtte guddi gi.
Di leen fecculoo.
Di leen fecculoo.
Fàtte guddi gi.
Fàtte guddi gi.
Ku ko ci def.
Ku ko ci def.
Yal na la Yàlla toroxal.
Yal na la Yàlla toroxal. Ne seytaane nag day daldi ngemb nag.
Sayatinul insi jóg.
Ne seytaane doomu aadama yi jóg.
Sayatinul jinni jóg.
Ne seytaane jinne yi jóg.
Sayatinul insi.
Ne sayatinul insi.
Mbubboo gàmmu gi.
Ne ñooñu dañu mbubboo gàmmu gi.
Indi butéeli sàngara yi.
Indi butéeli sàngara yi.
Di dange.
Di dange.
Te dañuy wax ne ñu ngi gàmmu ji.
Te kat dañuy wax ne kat dañuy gàmmu ji.
Fexe ba mandiloo nit ñi.
Fexe ba
Mandaloo nit ñi.
Ñu fàtte guddi gi.
Ñu fàtte guddi gi.
Di leen fecc Fàtte guddi gi.
Di leen fecculoo. Fàtte guddi gi.
Ku ko ci def.
Ku ko ci def.
Yal na la Yàlla torox.
Yal na la Yàlla toroxal. Tey da nga torox.
Képp ku bëgg a yàq suñu guddi gii.
Ne Ne képp ku bëgg a yàq guddi yonent bi le.
Képp ku bëgg a yàq guddi yonent bi. Du ma ne suñu guddi yonent bi.
Ne Ne guddi gi du suñu guddi, guddi yonent bi la.
Yal na Yàlla faral yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàq sa lépp.
Yal na Yàlla faral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu itam mu yàq sa lépp.
Bés boobule.
Bés boobu.
Feet bu mag la ci lislaam.
Ne feet gu rëy la ci lislaam.
Kon nag.
Ne sëñ bi nee ne kon nag.
Bu kenn mbubboo mbir mu rëy mi li nga xam ne dañ ko askane sallallahu alayhi wa sallam.
Bu kenn mbubboo mbir mu rëy mi ñu askane sallallahu alayhi wa sallam.
Ñëw ñàkk kersa.
Ñëw ci dëkk bi ànd ak ñàkk kersa gu mat sëkk.
Xotti kaaraanga lislaam.
Xotte kaaraange lislaam.
Won sa gouvernement sa ñàkk teggi.
Won sa gouvernement bi lu yëf sa ñàkk teggin.
Won nitu Yàlla yu baax yi suuf si ëmb.
Won nitu Yàlla yu baax yi suuf si ëmb sa ñàkk teggin.
Yàlla tere lañu leen.
Yàlla terale nu leen.
Ngeen bëgg xotti seen xorma, ku ko ci def Yàlla dana ko.
Ngeen bëgg a xott seen orma, képp ku ko ci Yàlla dana sa xotti sa orma bëccëg.
Te danañ wax gouvernement bi incha allahu li ci war dana ko def.
Te it daañu wax gouvernement bi li ci war it ñu def ko.
Loolu rek laa leen di.
Loolu rek leen doon yëgal.
Danger yi pecc mi.
Ne pecc mi.
Nañ nekk ba gongi ko ba.
Waaye Moom baaxul sax, waaye nañ ñëpp ko ba ñëpp dellu.
dellu. Te itam.
Te it.
Li xaraam.
Ne sëñ bi ne li xaraam.
Bu ñu wax ne ci Tiwaawan rek la xaraam.
Bu ñu wax ne Tiwaawan rek la xaraame de.
Xaraam na ca Ndut.
Araam na ca Nduttu gële.
Araam na soo génnee Tiwaawan.
Araam na boo génnee Tiwaawan.
Araam na soo wéetee.
Araam na boo wéetee kenn.
Yow ci sa néeg.
Araam na yow kenn sa néeg.
Wala nga wéttaliku.
Wala nga wettiliku.
Li xaraam.
Li xaraam.
Xaraam na.
Xaraam na.
Alxaraamu bayyinun walxalaalu bayyinun wa ma baynahuma shubha.
Ne li araam leer na nañ, Yàlla biral ko ñëpp xam na ko. Li daganit Yàlla biral na ko ñëpp xam na ko. Li ci diggante bi nee na lënt la baaxul.
Baatam xamme ngeen ko yéen ñëpp, muy maam Cheikhul Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh. Alaaji Abdou waxam ji rek doy na war a dëppu képp ko dem Tiwaawan di fa def lu ñu lay yeddee ne dëppoowul ak la tax maam Seydil Hadj Malick woote gàmm. Wax ju diis la waxam ji, wax ju diis la. Ñaan yi mu ñaan Yàlla ci kuy ñëw gàmm di fa def naka su dul noonu, wallahi war na tiitloo, jàqloo, ragalloo, dëpploo képp koo xam ne sa dal yaa ngi cay def naka su dul noonu. Lan la maam Cheikhul Hadj Abdoul Aziz wax? Dane saytaane jinne yi jug, sayaatinul insi yi mbuboo gàmmu gi, indi buteelu sàngara yi di danse, te kat dañoo wax ne dañuy gàmmu, dañuy gàmmu ji, fexe ba màndiloo nit ñi di leen fecciloo, fàtte guddi gi. Maanaam yi mu tudd yëpp yu bon la. Lii résumé wax ji ci jamono ji tey mooy dajale nit ñi ci bisu gàmmu, ne da ngay gàmmu ba noppi di defee gàmmu anam gu xaraam. Lan mooy anam gu xaraam? Toog woykat taxaw naan ma ngay woy ñuy fi tasu, firikat ba naan ma ngay firi, jigéen ña seen cheveux naturel di daanu, ñu sol ay yére yu yaraax, góor ak jigéen ñi toog nii ci benn taabal janoo. Jëf ju xaraam ju bon joo def ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Fecckat yaag, mbërum làmb yaag, musicien yaag, ñëpp dajaloo. Gis nga bu njëkk fokkat yi buñ daan dem di gàmmu jeeg màggal daawuñu affiché wu, ndax xam nañ ne du seen bërëb bu ñu war a affiché wu. Moo tax dañ daan dem individuellement, bu ñu ne seen kër wala seen kër mbokk ñu ne mbokk ñu nekk fa, duñ affiché wu wane ne ñu ngi nii ci gàmm wala ci màggal, ndax lañu siiwee du ca loola la ñu woote. Woote wuñu po, mais dañoo woote jaamu Yàlla. Moo tax bu ñu ñëwaan bu njëkk ba daawuñu affiché wu, mais bi mu demee ba yenn milliardaires yi bëgg fo xaritoo fokkat yi, aha, ba ñu amee suuf Tiwaawan am ko Tuubaa tabax ko, léegi nag fokkat yi dañ ne nag mu ngoog nag am nañu espace bu nu mën a profitoo dem fésal sunu bopp, ndax sunu waay moo am kër, am nay néeg yu am climatisé, am na lekk ak naan, mën nañ fa dem wane ne dañoo gàmm ji wala màggal, filmer sunu bopp, photo wu wane wu, daal di ñibbiwaat ci sunu kër. Mais bu njëkk fokkat yi ñemewuñ ko woon, mais léegi lañ ko ñeme bi yenn milliardaires yi nga xam ne fo moo nekk ci seen bopp bi ba tey bi ñu amee kër Touba ak Tiwaawan, ci la ko yenn fokkat yi ñeme di affiché wu ci Touba ak Tiwaawan ci bisu xew yu mel nii. Cheikhul Hadj Abdoul Aziz lan la ca teg?
Ndax li mu doon wax nii geneen anam la ci tëgg sàngara di mbubboo bisu gàmm, mooy raaskatu dem yi. Waaye xoolal dane ku ko ci def Yàlla na la Yàlla toroxal. Xutbu bu toll ni Cheikhul Hadj Abdoul Aziz, góor Yàlla bu toll noonu, di ñaan Yàlla képp ku ñëw ci gàmm gi di ci profito di def naka su dul noonu, Yàlla na la Yàlla toroxal. Képp ku bëgg a yàq sunu guddi gi, mu dabaatal ko ne du sunu guddi sax, guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Nee na képp ku ko bëgg a yàq, te bëgg ko yàq mooy anam gu mel nii, mu ne Yàlla na Yàlla farak Yonent bi yàq sa lépp. Ndax lan? Da ngay tenir, maanaam da ngay tilimal image u gàmmu ak màggal. Xam ngeen ne am na ñu nekk Sénégal gii, fu ñu déggee ne màggal jot na wala gàmmu, seen xol yi di bax, ñu dëkkee naan bidaa la, lu bon la. Yu mel nii nag mooy dundal seen kàddu, ñu gën di mën a tàwwi seen làmmiñ di sikkal gàmm ak màggal. Mooy lan? Gàmm gi day am, màggal gi am, la fa nekk ci njàngum alquran, la fa nekk ci njàngum xasiida, la fa nekk ci tudd Yàlla, la fa nekk ci waxtaane Yonent bi, la fa nekk ci sant suñ borom, loolu ñoom yitteelu leen, ndax seen bët yi du gis lu baax. Waaye seen bët yi gannaaw lu safaan la mën a gis. Léegi lan la ñuy siiwal naan gis ngeen lii moo tax ñu naan gàmmu baaxul wala màggal, mooy dalu defkatu yu bon yii ci bisu gàmmu yeeg màggal yi la ñuy profité ca yee ñuy def di ko fisal naan lii moo tax ñu ne baaxul. Kon yow yaa ngi jéem a yàq la nga xam ne moom lanu wooteel Yàlla, wooteel ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz na képp koo xam ne yàq guddi Yonent bi moo la tax a jóg, Yàlla na Yàlla farak Yonent bi yàq sa lépp. Ñaan gii de bu ma Yàlla nattoo woon, bu ma Yàlla nattoo woon ba ma bokk ca ña nga xam ne sama dal dama fay def yu mel nii, ma dégg ñu ne Cheikh El Hadj Abdoul Aziz ñaan na ñaan gi mu toq sama nopp, ca laa naan fëx daw. Jar na sax ma tëj kër ga bisu gàmmu du ma fa dugg, jar na ko. Fa ma daan defee lu mel noonu jar na ko. Ku xam ki ñaan ñaan gi fu mu tolloon ci Yàlla, Cheikhul Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh xutbu zamaan la woon, xutbu la woon ci jamono. Kooku bu ñaanee Yàlla ne guddi Yonent bi ku ko nar a yàq, Yàlla na Yàlla farak Yonent bi yàq sa lépp. Teg ca ne ngeen ñàkk kersa bëgg a xotti wormay nitu Yàlla yi fi tëdd. Ngeen ñàkk kersa bëgg a xotti wormay nitu Yàlla yi fi tëdd. Yàlla dina xotti seen worma. Ku ko ci def Yàlla dana xotti sa worma. Waaw, dem ba suuf su Seydil Xaaji Malik tëdd, Sëriñ Babacar Sy tëdd fa, Cheikh Al Hadji Mouhamadul Mansour tëdd fa, Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh tëdd fa, Cheikh Al Hadji Mouhamadul Habib, ñaar ñi ñu teg seen wax ñi yëpp tëdd fa. Nga dem ba ca suuf soosu amoo looy def lu dul di fa fësal lu dëppoowul ak la tax ñu woote gàmm ak màggal. Lu tax ñu woote gàmm bu dee Tiwaawan gi ma tudd kilifa yi fa tëdd la, bu dee màggal Tuubaa kilifa yi fa tëdd. Nga dem ba ca suuf soosu noonu le, nga xam ne suuf sa am na teddug ay nitu Yàlla yu fa tëdd. Te dañ ne bërëb bu nekk teddaayam, jamono ju nekk teddaayam, topp Yàlla ak mooy Yàlla noonu lay teddee ci jamono jooju noonu le. Yéen ngeen dem ba ci dëkk yu tedd yooyu noonu le, góor Yàlla yu tedd yooyu tëdd, ngeen dem fa di xawaare di wanewu, mel ne da ngeen a nekk ci benn xew-xew boo xam ne nii xew-xewu ndaataa dalax la. Ku ko ci def nee na Yàlla dana xotti sa worma. Genn góor dana woon liggéeyu Cheikh Al Hadj Malick kenn mënu la wax ba yàqu ko, da ngay wax ba yàqoo ci. Waaye gàmm gi tamit mënu leen a fexe ba yàqu ko, yéen a ci yàqoo kay. Ku ko ci bàyyiwul balaa ngaa dee di nga torox. Maa la ko wax de, loo amoon ci alal di nga ko ñàkk, loo amoon ci ciiw dana dëñ, loo amoon ci daraja dana rocceeku. Ndax dañ lay rikki. Am na ci loo xam ne li ñuy wax martaba du baale, martaba du baale, faaw ngeen xam ko. Waaw, léegi nag lan moo ci matuwaay yi ñu war a jël? Ñu jeexalee vidéo Serigne Moustapha Sy Al Amin bu yàggul ci turu xalifa bi la waxee kàddu yi, ñu déglu ko.
Bu ko defee kon waajale ko nag yooyu ma wax, laabal sunuy xol, sellal sunuy jëf, taxaw taxawaay ba taxawaayu fulla, taxawaayu fit, taxawaayu dal, taxawaayu ñeme ci li nga nekk, jaamu Yàlla, zikrullahi, jàng alquran. Yii lañuy dimbalee Alaaji Maalik ci gàmmu, waaye la neen soxlawuñ ko.
Soo defee am na yu fi amoon daaw, moom xalifa bi waxal na boppam ne nañu ci wax te artu ñi muy faral di tànte ñuy ñëw Tiwaawan di doxale nañuy doxale, ñu artu leen dès à présent, ñu xam ni am na lu comité d'action yi nga xamante ni moom la COSCAS am, ñoom la ñuy libéré, ñuy wër di xool ak a seet lu jaadu, lu jaadu ñu bàyyi mu wëy, lu jaaduwul ñu dindi ko ci peyu maam Alaaji Malik. Ko defee.
Kàddu yaa ngi noonu. Kii wax nii mooy Sëriñ Moustapha Sy Al Amin, di doomu Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin mu Sëriñ Babacar Sy mu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick. Ci kàddu kan la waxee? Kàddu Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes. Waaye wax ji benn wax bu gàtt laa ci commentaire, te loolu mooy li gën a efficace pour saafara lu mel nii, mooy comité de veille boobu noonu la mu wax, libéré COSCAS rek. Gis nga Serigne Cheikh da doon wax ne xale moo mën a yar moroomu xale. Gis nga lii bu ñu joxee ndigal comme nii ñu ko waxee nii, comité de veille boobu noonu la dal yi bariwul, wallaay dal yi bariwul yi ñuy coow nii, dal yu néew la, te benn sax mën nga ne la bu dee dëkk bu mel ne Tiwaawan la. Bu ñu joxee comité de veille ñu dem di xool dal boobu di ko observer, bu dëppoog la tax ñu woote gàmm ñu bàyyi leen, bu dëppoowule loolu ñu tas ko. Buñ ko defee ren déwén mu saafaraw kese. Ndax nag li Ibnu Durayd wax rek moo ci nekk: gor yedd, jaam yet, wallawmu lil xurri muqiimun raadiun wala abdu laa yardauhu illa al asa. Gor dañ koy yedd, mais jaam yet mooy tax mu bàyyi. Gor boo ko yeddee mu ba, mais jaam yet rek. Te boobu ba léegi taalibe yi ñi ngi naqarlu. Xolal daaw li xew, ñàkk teggin, def li ñu def ba noppi pare nit ñi di naqarlu, ñu génn seeni ustaas ak seeni nit ñu leen di dumuru dumuru, génn naan ñi ngi leen di jéem a défendre, dañoo soxor, diw li muy def nangam ak nangam. Lu diw di def lu keneen defut, kuy soxore looy soxore. Ñiy wax ñenn ñi daf leen a yoral bekk suukar ci gàmm gi, wala mu yoral leen benn pepp ceeb ci gàmm ji, wala benn toq diwlin da leen ko yoral ci gàmm gi, ba ñooñu di ko soxore. Luñ koy soxore? Luñ koy soxore? Tiwaawan boo demee ma ne la milliardaires ya ña nga fa ci seeni dal, def lu nekk te amul bur wi. Ñooñu kenn sikkalu leen. Naa ko def te kenn du ko wax, kenn amul barkeem, kenn amul barkeem. Te nag nit ñi bu ñu continuer di wax nii ci njekk, di wax ci njekk, bu demee ba mu yàgg nag dañuy tudd tur yi nag, dénoncer directement nag. Waaw, kilifa yi yenn yi dañ koy raay raayal, kilifa la ñu wax yenn discours yi am na nuñ koy ràbbee, mais ku dégg Serigne Moustapha Sy Al Amin nii mu waxee, nga xam ne mbir mi la naqari taalibe yi, kilifa yi la gën a naqari, jot nañ ca, te kalaame yi jot nañ ci mu bàyyee ko fu nekk. Taalibe yi xol bu tàng jër lañ ci am, ndax nit ñi mënuñoo sonn dem gàmmu burdu fukki fan ñu burdu ko, noppalu gàmmu, dajale seen alal, seen temps, lépp ngir yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak wuy ji wooteem Cheikh El Hadj Malick. Buñ fa bàyyeekoo la ñu def ci effort ca gàmmu ga, la ñu def ci effort ca burdu ba, waxtaan yu am solo yi am ci guddi burdu, lay am ci gàmmu gi, ci ay dal, ci ay waxtaan, lépp ñu jël ko effacé ko. Lan moo ko effacé? Mooy benn sëb ci cin, ñëpp nekk di wax Tiwaawan gàmmu ga poma, Tiwaawan gàmmu ga poma, te wallahi benn toq la fa. Mais loolu du nag du neex taalibe yi nga xam ne ñoo def sacrifice depuis bi gàmmu gi amee ba gàmmu gi weesu, du leen neex. Ñooñu nag di ko wax, buñ ko waxee ngir ne na ngeen ko bàyyi, ña koy def na génn di takk rajo yi, di defi live, di defi vidéo, di wane ak ñàkk teggin. Mais dafay jot ñu ne leen arrête, arrête, te dafay arrêté ci nii wala ci nële. Dana arrêté ci ngeen dégg ndigal ba ko, wala ñii ñu wax ci ay nit jël seen responsabilité arrêté ko, wala martaba nit Yàlla dana rëq seen digg ngeen arrêté ko. Ñett yi benn moom dana ci am: dégg ndigal ba, wala comité yi jug taxaw ba tas seen daje yooyu noonu le, wala martaba nitu Yàlla rëq seen digg ngeen ba ko. Ñett yi benn dana ci am, benn dana ci am. Waaw, te nag duma ko topp, duma ko topp koo gis fa ngeen jëm a soriwut nag. Waaw, fa ngeen jëm a soriwul. Am na ci ñenn ñoo xam ne war ma ju ëpp teggin, bàyyi xel ndax kër gi li ngeen di def nangam nangam moo tax ñuy rafetal yenn kàddu yi, mais am na fu muy toll nag dañuy taxaw naan leen hey, baadoo la xamul yàlla. Waaw, baadoo la xamul yàlla. Tax na loolu moo doon ñamale gi. Ñamale gi mooy dénonciation. Cheikhul Hadj Abdoul Aziz, dégg ngeen kàddoom, dégg ngeen kàddu Serigne Habib, dégg ngeen kàddu Serigne Moustapha. Waaw, defe naa nag lii moom ren war na saafaraw. War na saafaraw. Bu saafarawul ci ay wax rek, jëf saafara ko kese, mu jeex tàkk.
Waaw, loolu moo doon ñamale gi. Ñu dugg ci sunu waxtaan incha allah. Gannaaw ñamale gi ñu dugg ci sunu waxtaan, niñ leen ko waxee woon léegi, dañuy jël lenn ci mbindum Cheikhul Hadj Malick di ay ndénkaane yu am solo yu mu dénkoon doomu baay tëxam ba di Maam Moor Xujja Si bu mbir kilaan. Cheikhul Hadj Malick tàmmaleen ndénkaane yi ne: Muhammadun yabna ammi Ahmad al alamu xuzil wasiyata zi fi dimniha al xikamu. Muhammad sama doomu mbokk ma, sama doomu baay tëx ba di Ahmad mi nekk màndarga, na nga jël wasiya bi muy ndénkaane li, na nga ko jël, ndax ndénkaane li ci biir ndénkaane li yu am solo moo ci nekk, wax yu am solo, xikam moo ci nekk. Usika taqwa wa taqwa llahi afdalu ma yarumuhu inda rabbi man lahu alqidamu. Usika, maa ngi lay dénk yow Maam Mor Xujja Si, man Cheikh Al Hadj Malick maa ngi lay dénk taqwa, ragal Yàlla. Wa taqwallahi, ragal Yàlla, afdalu ma mooy ngën ji la nga xam ne yarumuhu dana ko sàkku, inda rabbi fa sama borom man ka nga xam ne lahu ñeel na ko alqidamu ak njëkk moom sunu borom, ak jiitu wala ak njëkk moom sunu borom. Yàlla mi nga xam ne moo njëkk am lépp te amal lépp, dara jiituwul njëkkam gi wala amam gi, mu amal li am yépp, njëkk fi lépp moom sunu borom. Ragal Yàlla lu waay di sàkku am ko moo ko gën, am ragal Yàlla moo ko gën. Kon fa taqi in rumta ilman aw turidu najaa tan aw turidu karamatin fa taxtanimu. Fa taqi, na nga ragal Yàlla. Ndénkaane li yow mi seetaan, man mi toog, jàppal ne man la ñuy waxal, yaa moom ndénkaane li. Waaw, ki muy waxal faatu na, moom mi wax, moom mi ko doon dénk faatu na, ñun ñiy dund kon ñoo moom ndénkaane li tey. Nañ jàpp Cheikh Al Hadj Malick 2025 bi, maam Cheikh Al Hadj Malick moo ñuy jox ay wasiya, ay conseil, ay ndénkaane. Fa taqi in rumta ilman aw turidu najatan aw turidu karamatin fa taxtanimu. Maam Cheikh Al Hadj Malick ne ko fa taqi, na nga ragal Yàlla. Ndénkaane li nag man mi toog di wax, yow mi nekk di ma seetaan, jàppal ne yow la ñuy waxal. Maam Mor Xujja Si miñ doon dénk ndénkaane li mi ngi ci biir suuf, lam ca doon jëriñoo jëriñoo na ko ca Yàlla sunu borom ma ngi ko cay fay ca loola. Léegi ñun ñi fi des tey 2025 bi ñun la Cheikh Al Hadj Malick di dénk. Fa taqi Maxtaar Sarr ragalal Yàlla, Mor Jàllo ragalal Yàlla, yow mii di seetaan aaxiru zaman ci waxtu wi ragalal Yàlla. In rumta, ndem dangaa bëgg, ilman xam-xam, ragal Yàlla ku ko def suñ borom may la xam-xam. Wa taqullaha wa yuallimukumullah. Aw turidu najaatan, wala nga bëgg a mucc, soo ragalee Yàlla sunu borom defal la mucc. Aw turidu karamatin, wala nga bëgg tedd nga, da nga bëgg a yëkkatiku, fa tax te ni mu da nga màng yiwi àddina ak alaxira boo ragalee Yàlla. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaysu la yaxtasib. Ku ragal Yàlla suñ borom solution la lay defal ci mbir mu man ci doon. Kon Cheikh Al Hadj Malick ne ko ragalal Yàlla, soo bëggee mucc ragalal Yàlla, soo bëggee xam-xam ragalal Yàlla, soo bëggee yëkkatiku tamit ragalal Yàlla. Wa xammidil ayna waxda wamdudan unuqan taxta almaqaadiri la tasal fatazalimu fatazalimu. Wa xammidil ayna, na nga gëmm sa bët, na nga sàjj say xef, bul xool mukk lu Yàlla xaraamal. Waxda, na nga wàcc sa bopp, na nga toroxlu. Wamdudan unuqan, na nga tàllal sa doq gi ci lan? Taxtal maqaadiri, ci suufu dogalu Yàlla yi, laa tasal bu laaj dara, fa tadalimu, wala nga nekk di sàkku, di sàkkoo. Boo ko defee da nga tooñ, wala da nga sàkkoo tooñ, da nga sàkku tooñ, da nga sàkku tooñ. Tadallum mooy sàkku àq ci ku la yoral àq, lu mel ne pelent nit ngir nangam ak nangam ak nangam.
Mu ne yow bul sàkku dara, bul laaj dara, boo ko defee rek yaa ngi sàkkoo tooñ. Bu boobaa na nga sajj say xef, na nga wàcc ci ron dogalu Yàlla yi. Lu Yàlla dogal rek ci gàttal nangu ko. Bul wax pourquoi, bul tax, bul wax nangam nangam. Boo ko defee rek yaa ngi wàcc yoon wa. Alaa lahul xalqu wal amrul mubiinu fala tara bina gayra ma yaqdi bihi alxakamu. Alaa dama ne lahu ñeel na Yàlla alxalqu mbindeef yépp, wal amru ak mbir yi al mubiinu. Yàlla mooy borom mbindeef yi, mbir yépp tamit mi ngi ci loxo Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Fala tara bina, doo gis ci nun gayra ma yaqdi bihi alxakamu, lu Yàlla dogalul moom aji àtte ji, loolu noonu la do am. Lu Yàlla dogal képp moom mooy am. Xayru sawaabi fala yaqdi bihi abadan laa taatarid xukma man yaqdi wa yaxtakimu. Xayru sawaabi, lu dul lu baax, lu dul lu jub, fala yaqdi bihi abadan, Yàlla du ko dogal. Yàlla du dogal lu baaxul. Li tax ma ne la nangul dogal mooy lu Yàlla dogal moo gën. Laa taatarid, bul gaaral dogalu Yàlla yi. Laa taatarid, bul gaaral xukuma man àtte ka nga xam ne yaqdi dafa àtte wa yaxtakimu muy xereñ ci àtteem. Koo xam ne lu mu def noonu la, bu mu def ba noppi nga naan pourquoi. Yow nangul lu Yàlla dogal, lu Yàlla dogal rek nangu ko, soo ko defee noppalu. Waaw, lu Yàlla dogal nangu ko, soo nangoo lu Yàlla dogal danga noppalu. Cheikh Al Hadj Malick ne Maam Mor Xuja Si ahsin awufu awarit man ilayka asa fa tilka chimatu man taabat lahu chiyamu. Ahsin, na nga rafetal, awufu wala nga jéggale, awarit wala nga dumooyu man ka nga xam ne asa ñaawal na ilayka jëm ci yow. Rafetalal jëmee ci ku la ñaawal, ku ñaawal jëmee ci yow, jéggalal ku la tooñ, waaye sax dummóoyul, bul faale sax tooñkat bay tooñ wala kay ñaawal jëmee ci yow. Fa tilka yii ma la wax nii mooy rafetal jëmee ci ku la tooñ, wala nga jéggal ki la tooñ, wala nga dummóoyu ay tooñ yi la tooñkat di tooñ. Mu ne fa tilka yi chiimatu man mooy jikkoy ka nga xam ne taabat lahu siyamu, jikkoom baax na. Ku sa jikko baax nii lay mel. Tilkal maratibu la taadil biha abadan turdil ilaha wa illa zallatil qadamu. Tilkal maratibu, yii martaba ma la wax nii mooy jéggal ku la tooñ, du mooy ay tooñ, baal ku la tooñ, rafetal jëme ci moom. Yii ma la wax nii martaba yii laa taadil biha abadan, bul wàcc mukk, bul ko bàyyi mukk, nekk ci leneen. Bul fayantoo tooñ, bul ñaawal jëme ci ku ñaawal jëme ci yow, bul nekk tamit di toppanteeg koo xam ne nii mi ngi def lu bon jëme ci yow, du mooyu ko. Soo ko defee turdil ilaha, da nga kontaan loo Yàlla, Yàlla dana bég ci yow. Wa illaa boo ko deful zallatil qadamu, sa ndëggu dana tarxiis. Waaw, soo ko deful rek da nga daanu. Jamono ku bëgg ku la tooñ nga fayu, jamono ku bëgg ku ñaawal jëme ci yow nga ñaawal jëme ci moom, jamono ku bëgg topp ku def naka su dul noonu jëme ci yow rek da nga daanu ci kàmb. Wala fi mooy wax ne kuy tooñ du mucc, mais kuy fayu tamit du noppalu. Waaw, kuy tooñ du mucc, mais kuy fayu du noppalu. Mu ne ko kon lii kontaan loo Yàlla mooy nga rafetal jëmee ci ku ñaawal jëmee ci yow, lii kontaan loo Yàlla mooy nga jéggal ku la tooñ, lii kontaan loo Yàlla mooy nga bañ a topp koo xam ne mi ngi def lu ñaaw jëmee ko ci yow. Fa hal yazidanna mut fi naari min xatabin inna ziyaadata tudkiha fa tattarimu. Waaw, fa hal yazidanna, ndax dana dolli mut fi naara aji fay safara min xatabin ci mat, ndax safara suy tàkk matt a koy fay. Xamoo ne ki def lu bon jëmee ci yow ngay def lu bon di jëmee ci moom, moom taal na safara nga cay sotti mat. Cheikh El Hadj Malick mu ne inna ziyaadata, dolli matt ci safara, tuskiha daf koy gën a ñaas, fa tattarimu muy gën di tàkk, day gën a yokk safara si. Waaw, soo bëggee safara su fay danga ci sotti ndox, mais doo ci sotti matt. Sotti matt mooy yokk safara tàkk-tàkk. Loolu mooy lu bon, lu bon du ko faj. Lu bon, lu bon du ko faj. Ay tojal dañuy wax ne ay tojal, ay ginnaaw kër, dañuy wax ne tuurum ndox ca kaw du ko, maanaam tuurum ndox mënta laabal ay tojal.
Waaw, tuurum ndox, ay tuur ndox manta laabal ay tojal, mais ndox moo mën a laabal ay tojal. Mooy lu bon du moo mën a tax lu bon jóge fi. Waaw, lu bon du moo mën a tax lu bon jóge fi, déedéet. Waaye li fiy jëlee lu bon mooy lu baax. Rahmatullahi alayha Sayda Zeynab laa daan dégg muy joxe misaal moom lu am solo, mooy ku lay sànni ay xeer, nee na boo bëggee di fayonteeg moom ay xeer, mu ne day ami xeer ngay ami xeer rek, dalay sànni nga koy sànni. Waaye mu ne bu fekkee moom ay xeer la yor, yow yoral sa orange, bu la sànnee benn xeer nga sànni ko benn orange, mu sànni la beneen xeer nga sànni ko beneen orange. Nee na bu yàggee saaku xeeram dana jeex, mu dese orange, te bu desewul lu dul orange mënatulaa sànni lu dul orange. Misaal mu am solo la. Mooy ki lay def lu bon nga koy defal lu baax, muy def lu bon nga koy def lu baax, bu yàggee du amati lu dul lu baax, kon lu baax rek lay mën a def. Waaw, nit ki di la tooñ nga jéggal ko ba mu rus la, moo gën nga continuer di fayu ba mu ñëg ca tooñ ya, ba mu ñëg ca tooñ ya. Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi liir naa benn risalaam, mi ngi ciy wax lu mel noonu, di wattandiku lool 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 nit kiy jëf fitna ak naka sudul noonu ci jamono ci nit ñi, nga leen di fekk si ci terrain boobu ñu nekk. Nee na dalay boo ci duggee rek loolu sonal la. Waaw, xoolal sax ci bayit bi ci topp mi ngi wax lu mel noonu, li Cheikh Sidi Ahmed Tidiane di wattandikuloo noonu ci nit ñi léeg-léeg ni ñuy ñëwee ci yow, ci dal ci sa kaw, ci sikkal la, ci def la lu bon, ci wax la ko ci nangam. Mu ne lee day mel ne suñ borom moo leen yebal ci anam gu mel noonu. Moo tax mu ne moytandiku rek di leen fekk si ci lu mel noonu. Waaye dafa mel ne safara suñ taal la jëme ci yow, nangul dogal Yàlla nga muñ ko, fexe ba safara si fay. Cheikh Al Hadj Malick ne Maam Mor Xujja Si wa naasu faxshahumu musallatuuna bi tasliitil ilaahi wala tahju wa taxtasimu. Wa naasu nit ñi faxshahumu nang leen ragal, ndax ñoom musallatuuna ñu ñuy xiir lañ bi tasliitil ilaahi ci xiirug Yàlla, ñu lay songu, mu mel ne songuk suñ borom tabaraka wa taala la. Waaw, wala tahju nee na bu leen ŋàññi, bu leen sikkal, wa taxtasimu wala ngay nekk di xuloo ak ñoom ca loola. Waaw, bu ñëwee di saaga bu leen tontoo ci ay saaga, bu ñuy wax lu bon bu leen tontoo lu bon, buñ lay waaw yu bon yuñ jëmee ci yow, yow jéemal loo man ci dawandiku, ci wattandiku, waaye bu leen fekk si ci lu bon loolu noonu le. Gis nga kuy xuloog yow ngay xuloog moom, muy xeex ak yow ngay xeex ak moom, lan moo cay juddoo? Ñaareel boo déggee ñu ne rey na ko rek, waxante nañ, defante nañ, jàppante nañ, après kenn ka rey na moromam, moom moo ci juddoo. Xuloo après xuloo, xeex xeex, rayante. Waaye bi nga dawee xuloo nga mucc ci xeex, bi nga dawee xeex nga mucc ci bakkan bu rot. Waaw, mu ne nit ñi loo mën ci éviter leen mooy tandiku leen rek def ko. Waaw, bu leen songu ci wax yu bon wala ngay xuloog ñoom ngir ne dañ lay def lu bon. Nee na nit ñi nang leen daw, nang leen daw loo man. Fa hum madahirun li rahmani man arafu lidaaka ma xaqaru xalqan walam yasimu. Fa hum ñoom nit ñi madahirun ay feeñukaay lañ rek léeg-léeg li rahmaani ñeel buur Yàlla. Man arafu képp ko xam li daaka ngir loolu ma xaqaru deesul xeeb xalxan benn mbindeef, doo xeeb ko xam loolu ma xaqaru déet muy xeeb xalxan benn mbindeef walam yasimu te du leen ayibal, du leen sikkal. Ku fal lisaanaka an fi'lil umumi wa an fi'lil muluki walaw jaaru walaw zalamu. Ku fal lisaanaka fegal sa làmmiñ an fi'lil umumi ci jëfu ñi gën a bari ci nit ñi nga xam ne xamuñu tax ñuy jëf, wa an fi'lil muluki ak jëfu buur yi walaw jaaru walaw zalamu, donte dañoo jeng dañoo tooñ, na nga éviter bu baax a baax ñi xamul ñu bari ci nit ñi wala buur yi nga xam ne dañoo dëng jubadi, ndax ca fesal seen lu bon laak seen jubadi ga rek fitna mën na la caa fekk. Waaw. Min xusni islaami mar'in tarkuhu abadan ma laysa yaanihi daaka al fawdu wal isamu. Min xusni islaami mar'in bokk na ci rafet ci liy rafetal lislaamu waay. Cheikh Al Hadj Malick nee na tarkuhu mooy bàyyeem abadan ba faaw ma laysa yaanihi lu ko wóorul, daaka al fawdu loolu mooy ak texe wal isamu ak mucc. Xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani, bokk na ci liy rafetal lislaamu waay Mooy mu bàyyi lu ko wóorul, lu ko leerul mu bàyyi ko. Ci li rafetal sa lislaam la bokk. Waaw, xadis la bu mu woyaat. Ndeysaan, fan yee pa boobu am sikkim bi te doon wax tariixa du diine, xawma diine du tariixa. Nee na boo demee ci xew diine yi, duñ la wax Yàlla nee na, duñ la wax yenent bi ne, dañ naan la sama maam nee na. Waa lu seen maam wax bañ ñu koy wax? Ah, seen maam dañ leen wax ne maa fi gën, maa gën a baax, dee leen ma woy di ma kañ, jaamu leen ma, wala seen maam lu ñuy wax? Léegi su ma ñëwee naan Cheikh Al Hadj Malick nee na bokk na ci rafetul islam, waaye bàyyi lu ko wóorul. Cheikh Al Hadj Malick waxam jooju ci kan la ko jëlee? Lu ci yenent bi ak Yàlla la ko jëlee. Waaw, seen làmmiñ yu rëy yëpp kiñaan doo nga leen jàpp, kiñaan rek. Ku ci Alaaji Malick doon sa maam, Sëñ Tuubaa doon sa maam, wallaay da nga changer sa discours yi ngay wax nii. Waaye nag boo amul maam ju tudd Seydil Hadj Malick, amoo maam ju tudd Serigne Touba, nga iñaane ko ñi ñim nekk seen maam. Mais sëñ bi ba noppi naan yaa ngi dund sunna, da ngay tappale rek, sonn rek ngay def. Moo tax seen sunna si ndeysaan sonn rek la leen di mujj jural, sonn rek. Doo wax a wax a wax ba ñuy dem Tiwaawan dëpp, doo wax a wax a wax ba ñuy dem Touba dëpp. Maa ngi ci gis kenn ko kan na su léegi ci benn vidéo mu naan waaw, boo dund sunna da ngay noppalu, sa xaalis da nga koy économiser di xam fi nga ko war a dugal. Ma ne ko da ngeen a nay rek, loolu moom seen ñëpp leen ko xamee ne da ngeen a nay. Nay moom seen sunna si tabe bokk ci, da ngeen a nay trop. Naye ngeen ba naye Yàlla sax ci tabaxal ko jàkk te woowu leen ci kenn. Dem ci tool nii bay liggéey ba amal sa bopp xaalis, dem defal sa bopp investissement jàkk te woowoo ci nit ñi mukk. Naan xaalis bi dañ koy sakkanal di xool fan lañ ko war a dugal. Léegi ñenn ñi yóbbu seen xaalis Touba, buñ demee gis nañ fan la dugg di. Ndakaaru gii rek bul génn, Masaalikul Jinaan gii xaalis bi ñu doon jox bañ doon joxe Touba, gis nañ ñu tabaxal ñu ci Masaalikul Jinaan. Xaalis ba ñuy yóbbul Sëñ Muntaxa, boo demee gis nañ mu tabaxal ñu ci université islamique, jël ay nit di leen fay ñuy jàng, ñuy jàngale njabootu jullit ñi di jàng te duñu fay dërëm. Léegi yow nga ne da ngay téye sa xaalis, boo ko téyee yaa xam, ngeen baal ma ci wax bi, waaye loolu lañ leen di wax, yéen a xam ngeen téye seen xaalis. Naan booy dund sunna da ngay yeewu, sa xaalis fi mu war a dugal dugg da nga koy xam. Yow ku liggéey xaalisam mu lew ko, kenn forcé wu ko, moo ko jël ni dafa bëgg yóbbul ko sëriñam jox ko ko, lu ciy sa yoon. Joxe woo, doo bàyyi kii joxe mu joxe. Yow ñaanu la, saraxu la. Ñiy dem Tuuba ak Tiwaawan ak Njaasaan ak Canaba ak partout di fa yóbbu seen xaalis, ñoo ko liggéey moom ko mu lew leen. Ñoo dem ci nit mu neex leen, jël, bul jël sax diine ak seen maam, kookoo leen neex rek ñu may ko seen xaalis, lu ci sa yoon, bu ko tuddee sax hadiya. Léegi kii neex na ko, dëkk na dëkk sàngam, moom moo paas jël otoom def ci carburant, jël enveloppe moom dem jox ko nit ku ko neex. Léegi loolu yow lu mu la déranger? Nga yaakaar ne kooku dañ ko nax tax na mu jël xaalisam boobu di ko joxe. Yéen yëgu leen li xew. Sëñ bi bu benn toogee junne dem, bu junne toogee million dem, bu million toogee milliard dem, maa la ko wax. Waaw, ba tax na ki naan sama maam nee na bu lay déranger, lu mu wax ne moom la maamam wax. Sama maam nee na yenent bi nee na, sama maam nee na yenent bi nangam, sama maam nee na bàyyi leen jëw, sama maam nee na bàyyi leen fen. Waaw, sa maam bu waxee lu mel noonu wax na ko. Sa maam bu waxul lu mel noonu nga bàyyi noonu seen maam di wax lu mel nii, ñu wax nu ko ñu dégg ko. Ñun ñuy dem de ñu naan ñu seen sun maam nee na soofaguñu sàppeegunu. Ah, soofagunu sàppeegunu. Bu ñemee ci xalifa général des Tidianes mënuñu Seydil Hadj Malick nee na, day wax ba noppi ñu ne iskay. Soo amul maam juy wax nag ñu ne iskay, bàyyil maamu jàmbur yi nga xam ne bu ñu waxee ñu ne iskay, ñu ne nettali seen wax, duñu noppi de, dañuy wax li seen maam yi wax. Waaw, Seydil Hadj Malick li mu wax de leen ñu ko wax ñu naan iskay. Serigne Touba nee na ñu naan iskay. Baye Niass nee na ñu naan iskay. Maam Bu Kunta nee na ñu naan iskay. Waaw, ku amul maam juy wax ñu naan iskay, noppil te bàyyi ñi am maam juy wax ñu naan iskay, ñu nuy wax ne suñ maam nee na ñu naan iskay, entre parenthèse la. Waaw, bayit bii rek moo ma dugal foofu. Min xusni islaami mar'in tarkuhu abadan ma laysa yaanihi daaka al fawdu wal isamu. Da nga gis ko ne la waaw, lu tax kon gannaaw li muy wax yenent bi ko wax, lu tax demoo rek wax li yenent bi wax? Yenent bi li muy wax Yàllaa ko wax, lu tax demoo rek wax li Yàlla wax, nga naan yenent bi nee na? Waaw, lii indi yenent bi nee na te fekk mënoon nga dem ci Yàlla nee na, Mooy indi saxaaba bi nee na, fekk mënoon nga dem ci yenent bi nee na. Mooy indi Malik nee na, fekk mënoon nga dem ci saxaaba bi nee na. Mooy indi Alaaji Malik nee na, fekk mënoon nga dem ci Malik nee na. Wala Saafi. Nag bi, nag day am soow, meew, meew mi ñu denc ko mu doon soow, soow mi génnee dax, dax bi génnee diw ñor, te lépp ci nag bi la bàyyee ko. Lu tax diw ñor bi di diw ñor, lu tax soow mi di soow, te lépp bàyyeekoo ci meew? Waaw, waxu Yàlla ci la waxu yenent bi dugg, la yenent bi wax génnul Yàlla, la saxaaba bi wax génnul yenent bi, la Seyd El Hadj Malick wax génnul la Yàlla wax ak la yenent bi wax. Léegi nag mënoo ñu ne da ngay bàyyi ñii ñëpp dem ci ñële, déedéet, escalier la, da ngay yéeg benn ba yegg ci kaw, ba yegg ci kaw. Te ku la bàyyiloo Maodo rek jàppuloo la meneen Maodo ca wet ga, keneen ko dul Maodo ca wet ga, maa la ko wax. Mooy fan yi li ma slogan bi ma jël te Ousmane Thiam dimbale ma ci, mooy Ibnu Ibnu la rek. Gàmmu Ibnu Taymiya da ko tere, gàmmu Ibnul Qayyim da ko tere, ñu ne ko gàmmu Ibnu Maam Ousmane Si nee na nañ ko def, Ibnu Maam Mor Anta Sali Mbàkke nee na nañ ko def. Ibnu Ibnu la rek, soo fonkee sam Ibnu ñu fonk sunum Ibnu, coow li jeex tàkk. Mbay doon ne woy na ko, yow soo nawee maami jàmbur tax sax sa maam gën ko farlu, nga wane sa maam na mu farloo, dana tax nga gën di suturlu. Sunu maam yi ci réew mi, Cheikh El Hadj Abdoul Aziz waxoon na ko bu yàgg. Ay nit jàng ñoo bëgg ñoo gëmloo ne maam ñi li ñu mag ñi li ñu nekkoon di du dara. Mu ne mag ñi bu dee la ñu nekkoon du dara, la keneen nekk du dara ca Yàlla. Bu ñu nit du teddadil boppam, noonu la ko doon waxee. Nit du teddadil boppam. Mënoo ñëw fekk mag ñoo xam ne nii ceddo gi lañ fi fekkoon, rëdd lislaam, tabaxi jàkk, tabaxi daara, jàngal nit ñi alquranul karim. Xoolal Sénégal tey, mag ñi seen yitte ci alquran ak barkeel gu ko Yàlla barkeel tax na ñuy dem ba Arabie Saoudi di jël raaye di ko indi Sénégal. Loolu nga foog ne kese kese la nii. Léegi ñooñu def ko nga ne noonu nañ suul seen jëf yi bu ko kenn tuddati. Da ngeen di sonn de. Wax ba xottiku rek. Waaw, la Cheikhul Hadj Abdoul Aziz wax ba tey rek, wax ba xottiku yaa mal'uunu yaa xëttu xol. Waxal ba xottiku yaa mal'uunu yaa xëttu xol. Ba muy tontu journaliste ba bindoon naan Touba ak Tiwaawan dañoo mel ne ñaari état ci benn état. Mu koy tontu naan kii wax ne Touba ak Tiwaawan ñaari dawla lanu, mooy ñaari état fii dawlatin tawarul, wallahi kooku xamul. Na ngeen ko wax yéen ñi xam, na noppi moo di la gën. Tam xam ne fadlul Ali muy ngëneelu Yàlla moom ci loxoom la nekkul, la newul. Touba ak Tiwaawan, ñaseen ak jaamal ak canaba kasaaka laayeen wa njaasaan kum ci rek teralal. Waaw, dem ba ci biir ci li Yàlla defal ñii bu la naqaree yow ku ñu rëbb ki xëtt xol. Waaw, ku xëtt xol ki mooy boroom xol bu bon rek, te doo sentir lu dul xol bu bon rek. Ndeysaan, xol bu bon rek ngay sentir, xol bu yàqu rek. Waaw, xol bu yàqu dafa métti nag, lu métti la. Di xeex mbir mu dëkkee yokk ak a métti, ak a métti. Di xeex mbir mu dëkkee yokk ak a métti, lu métti la. Di xeex mbir mu dëkkee yokk te sa énergie yépp nga ko ci def, te mbir moomu ba léegi amagoo ci résultat, da ngeen a échec ci seen daawa yi, échec rek moo leen jàpp. Moo tax leen dese mooy xëtt xol, wax ju bon, wax ju ñaaw, di mer fu ngeen toll rek, ndax échec. Da ngeen yaakaaroon ne déjjati garabu mag ñi dafa yomb, da ngay ñëw rek ne ciix rek xëcc sànni mu daanu, loolu ngeen tegoon. Tarixa yi da ngeen yaakaaroon ne samp biñ ko samp da ngeen ne ñëw rek ne ciix sànni mu daanu, waaye stratégie bu nekk yéen a ngi koy teg, fu ne yéen a ngi fay jaar, waaye ba ngeen ne ciix rek gis ne dañ ko gën a rokkas mu gën a dëgër. Waaw, soo xamee loolu doo noppalu. Lu jëf taxawal wax du ko dindi, bari pexe saf Yàllaa ko gën. Yàlla du fay wax bàyyi jëf. Mag ñi dañoo jëf ba Yàlla nangu seen jëf. Ku ci bëgg a am liñ am defal li ñu def, waaye li ñu def ndax dana yomb ngeen ñeme koo def. La waxkat ba daan wax ne fa ma jaar ku fa jaar taq ban. Mag ñi fiñ jaar it ku fa jaar taq ban. Sëriñ Tuubaa mii ñu doon fàttaliku barki Dembo Njaay ci bisu cant Yàlla gii mu woote nii, ku demul wiiri wiiri demoo maa yombe 7 at. Sëñ bi munoo fexe ba gaañu duñ wuy ji Sëriñ Tuubaa bu wootee ngir ñu santale ko Yàlla. Naa la ko wax, da nga yaakaar ne woote ñu wuy la noonu la yombee. Woote yaa ngi fi, Ñi wuy ji ñu ngi fi tamit. Woote rek xool. Leketu kese naxuli bëy. Da ngeen a yor leketu kese bëgg cee nax bëy te du sotti. Woo nit ñi ci waxu kese, nit ñi buñ leen ñëwee dikkal gis ne yéen jikko ja ngeen di ji ñuy téye nit sax du nekk ci yéen. Ku rëy la ñuy ñëw fekk si, ku bëgg daraja, ku bëgg xaalis, ku bëgg ku bëgg. Boo ñëwee kooku ngay jëflanteel. Mais boo nekkee ak moom ab temps, ab diir, da nga koy xeeb, dellu ca la nga nekkoon. Loolooy tax ñu bari ñu ngeen récupérer ci loxo ndeyjoor, càmmoñ bi ndeysaan noonu ngeen koy pertaatee ci loxo ndeyjoor bi. Waaw, entre parenthèse la, ndax ba léegi ñu ngi ci seen coow yu doye di yooyu. Te période bii rek nag màggal gàmm, gàmm bu ñëwee ndeysaan ñu mel ni mbóot bu nu yoo toog. Man daal loolu jaaxal na ma. Jullit yoo xam ne ñu ngi Sénégal, mais balaa ñoo mer rek di xataraay màggal ak gàmm ñëw. Ah waaw, période bi nit ñi di béggee, di kontaan, di dajale seen alal, di yóbbu ndeysaan, di togg, di jox miskin yi, di lekk, di julli ci Yonent bi, di jàng alxuraan, di sant Yàlla. Yow période yooyu ngay mer rek. Ah waaw, bu fekkee toll na la noonu, bu dikkatee da ngay dem Mali, ndem duñ fa màggal ak gàmmu sax, wala nga dem seeti dëkk boo xam ne xëy na ngeen dem Arabie Saoudi xëy na. Waaw, fa seen nawle ya nekk. Saoudien noir yi, fa la saoudien blanc yi ne, ngeen dem fa xëy na. Waaw, mi ngi noonu. Yàlla ñu Yàlla dolli sutura. Cheikh Al Hadj Malick ne min xusni islaami mar'in tarkuhu abadan ma laysa yaanihi zaaka al fawzu wal isamu. Bokk na ci liy tax sa lislaam rafet, lu la wóorul nga ba ko fa. Te lu wax ji rek di xadis Yonent bi tontuwaat na gaa yi, mooy dañuy dugg ci lu leen leerul, lu leen wóorul la ñuy nekk rek. Te Yonent bi nee na bokk na ci liy rafetal sa lislaam, lu la wóorul, amoo ca lu la leer, nga maandu ca. Xamlul mashaqati xamlan wa ixtimaalu adan, fa minhu yujlabul xayraatu wal idamu, fa minhuma yujlabul xayraatu wal idamu. Xamlul mashaqati, yanu coono, xamlan ak yanu, wa ixtimaalu adan ak gàddu ay lor, yanu ay lor. Fa minhuma, ci ñaar yooyu muy yanu coono yi nit ñi yiñ lay teg ak gàddu seeni lor di ko supporter, yanu ko. Yujlabul xayraatu wal idamu, ci la ñuy jëlee yiw yu bari, waaye tamit ci ngay jëlee ak màgg ak yëkkatiku. Batnan lisaanan wa qalban mandaran wa iyan aklan wa jamaan wa wuxdaanan kada luqamu, kada laqamu. Batnan, sa biir bi na nga fexe ba li nga cay dugal doon lu dagan. Lisaanan, sa làmmiñ la nga cay tudd na nekk lu baax. Cheikh Al Hadj Malick mu ne sa wa qalban ak sa xol bi la nga cay fas. Mandaran la ngay gis, wa iyan sa bët la nga cay xool, aklan la ngay lekk, jamaan la ngay dajale muy lu bari, wa wuxdaanan wala benn wenn. Wuxdaan mooy benn benn, wuxdaan benn. Ci lu bare ci lu néew yëpp la ngay dajale na doon lu dagan. Kada laqamu, la ngay lekk na doon lu lew. Waaw, la ngay xool ci sa bët na doon lu baax, la ngay fas ci sa xol na doon lu baax, la ngay dugal ci sa biir, la ngay sex ci sa gémmiñ na doon lu dagan. La ngay dajale tamit moo xam lu bari la wala mu néew, na nekk lu dagan. Alayka ma ishta ilma al ulama wa kada tibbul atibba wa xukmul xukama al karamu. Alayka, Maam Mor Xuja Si, maa ngi lay dénk, maa ishta, feeg yaa ngi dund, ilma al ulama, xam-xamu borom xam-xam yi, wa kada naka noonu tibbul atibba, pajum pajkat yi, wa xukmul xukama, xam-xamu borom xam-xam yi. Lan lay junj foofu? Mooy waxkat ba la mu wax. Ilmul ulama mooy xam-xamu borom xam-xam yi, mooy buñ la laajee loo xamul nga ne xawma. Tibbul atibba luñ ko firee mooy lan? Balaa ngaa lekk xiif, balaa ngaa lekk xiif mooy li gën a aay ci am paj. Xam-xam bi gën ci xam-xam yi. Ok, prix mi moo gën a jege. Xam-xam bi gën ci xam-xam yi maa ngi la koy dénk yow Mor Xuja Si. Lan mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi? Ilmul ulama mooy buñ la laajee loo xamul nga ne xaw ma. Lan mooy paj mi gën ci paju fajkat yi? Mooy balaa ngaa lekk xiif, te boo lekkee ba noppi bul tegaat ci kaw la nga lekkoon ñam lu dul dem nga ba xiifaat. Lan mooy xikmay borom xikma yi? Maanaam ñi am sagesse, li gën ca la ñuy jàngale ci sagesse mooy taxoo noppi. Mu ne ko maa ngi lay dénk ñett yooyu noonu. Looy wax na la wóor, luñ la laaj xamoo neel xaw ma.
Li gën ci am paj maa ngi la koy dénk mooy balaa ngaa lekk bàyyil ba xiif te bul teg ñam ci kaw ñam. Waaye tamit li gën ci xam-xamu xikma bu am njëriñ mooy taxoo noppi. Waaw. Wa in ataaka kurubun fafraxanna biha fama min Allahi illa alfadlu wa niamu. Ñu yem foofu ndax waxtu wi jeex na. Xasida bi li des bari na ci ay ndénkaane yu am solo, waaye sunu waxtu moo limité wu, ñu tënk ko foofu rek. Liñ jot a wax buñ ko déggee rek mën nañ ko jëriñoo. Wa in ataaka ndéem dikkal na la kurubun njàqare fafraxanna biha bég ca, fama min Allahi déet muy tukkee ca Yàlla illa al fadlu wa niamu lu dul ngëneel ak xéewal. Waaw, lu la manti dal bégal, ndax Yàlla lu mu tege ngëneel la xéewal la. Maa ngi lay dénk loolu. Mbir lu mu diis diis kontaan ca, ndax lu Yàlla defa gën. Cheikh Al Hadj Malick moo ko dénk Maam Mor Xuja Si, moo Yàlla du def lu baaxul, lu Yàlla def moo gën. Moo tax mbir nu mu ñëwee rek na nga ca kontaan. Su la Yàlla wanoon li mu jëf lu tax nga jëf ko, doo mer mukk ci benn dogalam bu ñëw, lépp du lay bégloo. Mu ne maa ngi lay dénk loolu. Kon mbokk yi, ndénkaane yi mi ngi noonu. Dénk na ko ragal Yàlla, nañ ci bàyyi xel. Nee na ko ragal Yàlla, soo bëggee mucc ragalal Yàlla, soo bëggee xam-xam ragalal Yàlla, soo bëggee yëkkati ko ragalal Yàlla. Sa bët yi na nga ko yar ba doo xool lu xaraam, waaye nag na nga wàcc ci suufu dogalu suñ borom yi. Lu Yàlla dogal nga nangu, bul ñaxtu, bul jàmbat, te nga xam ne lépp lu am Yàlla la, moo yor mbiri mbindee fi tamit moom mooy seen borom. Waaw, te nga xam ne lu Yàlla dogal noonu la, du dogal mukk lu gënul. Maa ngi lay dénk na nga rafetal, maa ngi lay dénk ku ñaawal jëme ci yow na nga rafetal jëme ci moom. Maa ngi lay dénk ku la tooñ baal ko, waaye du mooyul sax walis tooñ yi la tooñkat yi di tooñ. Te nga yëg ne lu bon day yokk lu bon rek, ku la def lu bon nga def ko lu bon, lu bon lay gën a yokk. Ni nga xamee ne safara buy tàkk boo ci defee matt mu gën a yokk. Kon luy fay safara du matt, waaye ndox a koy fay. Luy tax lu bon jeex mooy lu baax. Ki amul lu dul lu bon di la def lu bon, yow amoo lu dul lu baax, defal ko lu baax ba mu xëy xemem mbaax, bàyyi bon, bàyyi lu bon. Waaw, te nga def ndànk ci nit ñi, ndax nit ñi léeg-léeg waaw songu sunu borom la ñuy doon. Léeg-léeg nattu la rek ba la Yàlla teg nit ñi nekk ci sa kaw rek. Soo xamee Yàlla nag da ngay daw buuf ci ron dogalam yi, di muñ nit ñi lañ lay wax ak lañ lay jëf, waaye doo leen ca fekk si. Ndax safara la bu ñuy taal jëme ci yow. Soo taalee safara jëme ci ñoom rek, safara sa lakkaale la. Waaw, lakkaale la. Moo tax bu nit ñi jëmee fitna ci yow rek, bu leen fekk si ci fitna jooju noonu la. Sa làmmiñ wi na nga ko téye, waaw, ci bañ di ŋàññi nit ñi, na nga rafetal loo man jëme ci ñoom. Bokk na ci liy rafetal lislaamu nit mooy lu ko wóorul nga bàyyi, lu ko wóorul mu bàyyi ko. Maa ngi lay dénk ngay supporter, di mën a dékk loru nit ñi nga xam ne mi ngi jëm ci yow, nga man di ko yenu. Ndax ci yenu coono ak loru nit ñi, yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira ak yëkkatiku ci lañ koy jëlee. Sa biir na nga fexe ba li nga ciy dugal na lew, sa làmmiñ na nga cay tudd na nekk lu baax. Bul saaga, bul xaste, bul jëw, bul rambaaj, bul bul bul. Sa làmmiñ wi na nga ko sàmm, sa xol bi na nga ko defar ba loo cay fas na nekk lu baax. Bul iñaan, bul rëy, bul soxor, bul nay, bul siis, bul xat. Lépp luy jàngoroy xol yooyu na nga fexe ba faj ko ci sa xol bi. Sa bët yi loo ciy xool na nekk lu baax. Looy dajale mu néew wala mu bari na nekk lu lew. Looy lekk na doon lu dagan. Feeg yaa ngi dund nag, na nga xam ne xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy luñ la laaj nga ne xawma ko. Paj mi gën ci faj yi, médicament bi gën ci médicament yi mooy balaa ngaa lekk bàyyil ba xiif. Balaa ngaa lekk bàyyil ba xiif. Te boo lekkee ci lu gën a yaatu mooy balaa ngaa regg sax ba yëg na regg nga bàyyi. Te fekk yëgoo ne la nga lekkoon rees na, bul lekkaat. Waaw, xam-xam bi gën ci xam-xamu sagesse yi, xikma bu am njëriñ mooy taxoo noppi. Njàqare nag bu dikkee bul jàq, mais na nga bég, nga xam ne lu bàyyeekoo ci Yàlla ngëneel la ak xéewal. Mbokk yi, lii moo doon ndénkaane yi maam Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu taala doon ko dénk góor gi Mor Khoudia Sy. Incha allah du ñàkk danañu amaat yeneen occasion yu ni mel, su ko defee li des ci xasida bi yépp ñu man koo mottali. Waaye li ñu jot a wax doonte benn bayit la, ñu dégg ko jéem ko jëfe, Ren ba déwén dana doon njëriñ ñexal nu insha allahu taala. Ñu ngi ñaanal ñëpp gàmmu jàmm. Fu waaye man di gàmmoo, rawatina fa Tiwaawan, nga xam ne ñu bari ci sénégalais yi fa la ñu dégmal, Yàlla na Yàlla nangul la sa gàmmu. Ñay dem Touba, ñay dem Njaasaan, ñay dem Cenaba, ñay dem Medina Baay, ñay dem Fuuta, Kajoor, Jolof, Saalum, Bawal, fu waay di gàmmoo, Yàlla na Yàlla nangul la sa gàmmu te Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bég ci yow ni nga bégee ci yenent bi ba tax nga koy gàmmul. Lii lañ leen indiloon ci seen émission Axiru Zaman. Di leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi. Wasalaam.
Texeeg tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.